Jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mame Makhtar Jamra di aku personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne moom moo daal di sàkku ngir ñu daal di retiré policiers yi ñu ko dénkoon ngir ñu daal di koy aar. Ginnaaw ba mu fësalee ay kàddu, daal di wax que ne dafa yore liste góor jigéen ñi, kii di Mame Makhtar Jamra daal di nay ñaawlu kàddu yooyu Ousmane Sonko daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci jëmmam. Waaye tamit daal dinay xamal Sénégalais yi que ne lépp lu ko mën a daal di dal, nañ ko jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye tamit kii di Mame Makhtar Jamra yemul si li ni mel, ndax daal dinay lim ay góor jigéen yu mag a mag a mag ba noppi daal di xamal Sénégalais yi que ne ci listu 650 góor jigéen bu mu daal di yore la ñooñee daal di bokk. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Makhtar Jamra ne ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko jëlee ndogal daal di retiré policiers yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon garder, ne ci même jour bi la conséquences yi tàmbalee di ko daal di dal. Ne démb rek, ginnaaw ba mu daan dox ci wati tëli bi, la benn oto ñëw daal di foncé directement ci kawam, bëggoon koo mbëkk. Te ne ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi, chauffeur bi nga xam ne moom moo doon dawal oto bi, ginnaaw ba mu wàccee woon vitre teintée bi, ne dafa gisoon que ne akub ngandam nit la bu encagoulé woon, bu ko daal di xamal que ne ñoom lay jéem a yàqal ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab dinañ ko daal di rey ci réew mi. Nee nag li ni mel akub menace la bu daal di bàyyeekoo ci góor jigéen yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne sécurité am dafa daal di engagé, te ne lépp lu ko mën a daal di dal, nañ jël lépp daal di koy teg ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne kookee moom moo daal di retiré sécurité bi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ngir daal di koy aar ci mbiru góor jigéen ñi. Waaye tamit kii di Mame Makhtar Jamra daal di wëyal ne moom musta biral ay kàddu daal di wax que ne liste góor jigéen bi nga xam ne moom la daal di yor, que ne dina ko daal di publier publiquement ba mu accessible ci Sénégalais yépp. Ne lu mu waxoon waa régime président Macky Sall, ne loolee la daal di wax tamit waa régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te moom mooy nañ daal di tase, mu daal di leen di jébbal liste boobee ngir ñooñee daal di koy jébbal seeni force régalienne. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom musta daal di xalaat jël liste góor jigéen bi daal di koy publier ba loolu daal di nekk lu accessible ci public sénégalais bi yépp, ñu jugandoo daal di songu góor jigéen ñi. Ne moom am na maturité boo xam ne li ni mel du ko mës a daal di amal. Waaye tamit kii di Mame Makhtar Jamra daal di wëyal ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, am na loo xam ne da ko doon tiiñal président Macky Sall, te ne li ni mel da koy daal di dëggal, ndax ne Ousmane Sonko da doon wax que ne président Macky Sall da doon dérouler la góor jigéen ñi seen agenda. Te ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan yëkkati, ne dëgg la, ndax ne président Macky Sall biir Assemblée nationale daa amoon calendrier bu ñu daal di dippee PGA. Ne calendrier boobee nag, ay député Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko porté woon biir Assemblée nationale ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon. Waaye ne lu doy waar moom mooy que ne moom am na ay information daal di koy jëmale ci ne waa régime bu bees bi ñoom seen wàllu bopp ci biir Assemblée nationale, calendrier PGA boobee moo ngi fa nekk di daw ba tey. Donc ne Ousmane Sonko moom mi doon wax que ne président Macky Sall am na agenda, na daal di lijjanti moom itamit agenda bi nga xam ne ci propre gouvernement am la daal di bokk. Waaye tamit kii di Mame Makhtar Jamra daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne gouvernement bu bees bi daal dina koy approché ngir mu daal di koy jébbal listam boobee, ne kon dina leen ko daal di jébbal de bout en comble, daal di jël lépp daal di leen koy jox. Te ne si li ni mel kon gouvernement bi dinañ daal di xam que ne kii di Diagui Diouf di akub góor jigéen boo xam ne akub sénégalais la te nëbbootul fenn, dem na sax ba France 24 daal di fay amal akub interview, daal di assumer que ne moom ci wàllu boppam dafa am réseau góor jigéen ci réewu Sénégal. Ne kon dina leen daal di jébbal turu kookee di Diégui Diouf, daal di leen di wax que ne moom moo fi principal acteur bi nga xam ne moom mooy animé groupe góor jigéen ñi ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne ku daal di topp ci Diagui Diouf du kenn ku dul Jamal Bangoura mi nga xam ne moom moo daal di jiite Association homosexuelle bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ñu daal di koy dippee Prudence. Ne tamit ki nga xam ne moom mooy jigéen bi nga xam ne moom moo daal di jiite réseau homosexuel yi ci réewu Sénégal, ne kookee tamit moo ngi turam te ne moo ngi daal di tudd Ndeye Kébé, ba noppi di daal di jiite association góor jigéen buñ daal di dippee Sourire de femme. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bu état bi bëggee xam liste góor jigéenam boobee nu mu daal di toll ak seen étendue ci réewu Sénégal, nee nañ ko daal di convoquer rek, mu daal di jël liste bi daal di leen koy jébbal. Kàddu yi ni mel la kii di Mame Makhtar Jamra daal di fësal, daal di koy tontoo premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kookee daal di xamalee Sénégalais yi que ne moom ci wàllu boppam moom moo daal di sàkku ngir ñu daal di retirer sécurité bi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy jébbal kii di Mame Makhtar Jamra. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam, di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, ginnaaw ci lundi bi ñu génn bañ tàmbalee ak projet de mise en accusation daal di koy jëmale ci jëmmam, di ko toppee akub coolu luubal alalu askan, ñu bëri ci opposition bi dañoo génnoon daal di wax que ne kii di Yacine Fall, ci ndigalu premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom moo sabab mu daal di toppalu kii di Moussa Bocar Thiam. Waaye nag si li ni mel am nañ yeneen xibaar yu yees yuy firndeel que ne kii di Yacine Fall musta daal di laale wala mu daal di taxe jëmale ko ci mise en accusation boobee nga xam ne moom lañ daal di amal jëmale ko ci jëmm kii di Moussa Bocar Thiam. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ousmane Diagne, nekkoon fi ministre de la Justice, kookee ci wàllu boppam avant mu fi daal di jóge ci mois d'août bi, moom ci wàllu boppam moom moo sàkk woon ci procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye ngir ñu daal di toppalu kii di Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre ci régime président Macky Sall, ca biir Assemblée nationale. Te li ni mel la kookee di Ibrahima Ndoye amaloon daal di koy sàkku ci kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale. Waaye nag comme lu ñuy daal di wax, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, te loolee moom moo sababoon procédure boobee guddoon lool ba mujjee daal di teeree ci jamonoy kii di Yacine Fall mi nga xam ne moom mooy actuel ministre de la Justice. Te loolee tamit moom moo sabab ñu bëri njortoon que ne kii di Yacine Fall moom moo nekk à l'origine si lu sabab kii di Moussa Bocar Thiam ñu namm koo daal di oolu ci Haute Cour de justice. Waaye nag réellement coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci kii di Ousmane Diagne, di ancien ministre de la Justice, ndax kookee moom moo sàkk woon ñu daal di oolu cinq premiers ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall, après mu daal di ciy teg Moussa Bocar Thiam. Te li ni mel mujj naa daal di antu. Donc kii di Yacine Fall yoonam laalewut wala mu daal di taxee ci luñ na ma daal di toppalu kii di Moussa Bocar Thiam ci biir Assemblée nationale jëmale ko ci coolu luubalu alalu askan wi.